Ren ji lu président Macky Sall dégg day Aminata Touré moo ko wax. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré moo ko wax. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré day daal di day dikkateeg président Macky Sall. Tey nag ma nga fëlee ca loi amnistie diggante Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Moom Aminata Touré daal di xamle ni dil day moo am dëgg-dëgg diggante président Macky Sall ak Parti démocratique sénégalais. Mimi Touré ne loo ci mënti dégg dil la, ndax nag 400,000 baat yi nga xam ni Parti démocratique sénégalais mi ngi ko am, loolee la président Macky Sall tegu gët. Moom Karim Meïssa Wade daañu ko amnistier, mu jógee dowaa ñibbi ci réewum Sénégal am déet. Aminata Touré ne en tout cas ñoom ci boppam, Karim ma leen jiite ak ñoom, nee ñu loi bi ci boppam duñu ko wote ci Assemblée nationale. Kon kay loi amnistie bi bu ñu ko wotewul lànk banque seen loxo mënta jàll ci mim réew. Bu ñu ko defee nag mbir bi dana nuru leneen. Tribune yéene kaay ne ma niki démb moo doon ganuk Sen TV, Fatou Abdou Ndiaye Fall doon ko dalal. Moom Aminata Touré mu daal di dikkaat bu baax a baax a baax ci la ko jotaleeg président Macky Sall. Moom Aminata ne damaa bàyyi lépp, liggéey ak fa ma nekkoon, ñëw wuy si président Macky Sall, ñu may golo loo duma ko nangu. Aminata Touré ne la ma jotaleeg président Macky Sall lenn dong la, mooy ñetteel bi mandat bi mu bëgg def ci réewum Sénégal daganal ko laa bañ. Fatou ne ko yow Aminata Touré léegi opposante nga. Mu ne ko déet, opposante bu troisième mandat la. Moom président Macky Sall, Aminata Touré ne bu bëggee jëmale réewum Sénégal gii kanam, faaw nag mu xoolaat doxalin gi, waaye tam kopparu réew mi fu ñu koy dugal. Le Quotidien ne en tout cas moom Aminata Touré ci boppam ak képp koo xam ni ànd nga ak moom, soo moytul du yàgg dara moom président Macky Sall de dina kupp sa bopp. Gaa yi nekk présidence, gaa yi nekk ci ministère yi, gaa yi nekk ci agence yi, te nekk ñoo xam ne nag ba Mimi waxee dañoo tex tex maree, wala ñuy jàppale Mimi, wala it ñuy informer Mimi ci li nga xam ne mi ngi am ci biir APR. Président Macky Sall ma ne la saa bu conseil amee dina kuppi bopp. Le Quotidien ne président Macky Sall day mi ngi ci seen tànk, ñoom ñooñu Mimi Touré yi fas yéene kuppati tapet nag sax faf la fas yéene ñu sori ko. Source a daal di may xamal ne moom Abdoulaye Diouf Sarr day mbaardu dafa bëgg jël yoonu boppam. En tout cas taxawal na mouvement politique Les Amis de Diouf Sarr. Ancien ministre ak maire bu Yoff day moo ko daal di taxawal. Ay séance nag bu règlement de compte ak président Macky Sall daal di am. Diouf Sarr ne ñoo xam ne dañ doon saboter sama campagne ci élection locale yi, moom lañ yóbbu ci gouvernement gi. Ña nga xam ne ñooy saaga di wax wax yu ñaaw, ñoom la ñu jox poste yu baax yi ci réew mi. Diouf Sarr ne pourtant day APR bu doon ab société, man Abdoulaye Diouf Sarr dinaa bokk ci actionnaire majoritaire yi, waaye nag Yàlla dogal na ne mënumaa suq, mënumaa dunguru. Abdoulaye Diouf Sarr ne actionnaire majoritaire la APR ak Benno Bokk Yaakaar, ca laa bokk, duma àlla futti, duma ku nu embarqué, ña sos APR ca laa bokk. Moo Abdoulaye Diouf Sarr ne man président Macky Sall mooy sama lépp, te nag dinaa ko wan ngor ba mu mat sëkk, waaye ngor googee damay xaar ku ma ko delloo. Abdoulaye Diouf Sarr ne ma ne la réew mi lenn bu fi amoon par extraordinaire, man Abdoulaye Diouf Sarr mën naa nekk président. Le Vrai Journal ne ko en tout cas Benno Bokk Yaakaar moom mi ngi ci tànku xar ñaar. 24 heures yéen kaay ne ko ma ñëw daal di jox kàddu Omar Sow, mu daal di ni déet, fii ci boppam dara daf fee ñorul ba ñu koy macc, ndax Mimi Touré mi mën naa tas Benno Bokk Yaakaar. Moom Mimi, Omar ne la mu am boobaak léegi président Macky Sall moo ko jox, def ko ministre, def ko envoyé spécial, def ko présidente bu Conseil économique, social ak environnemental. Moom Mimi lu mu bëggati? Omar ne gees ne Bara Gaye defalul dara yëmbal, ne Ousmane Sonko la ma lay xamal mooy président Macky Sall du sa morom. Tribune yéene kaay jox kàddu Mary Teuw Niane. Moom Mary Teuw Niane ne du moroomu kii ak kee du coow li. Coow la mooy moom président Macky Sall ci boppam moo war a taxaw publiquement ne du def ñetteel bi mandat. Bés bi Le Jour ne bu deful ñetteel bi mandat mi ngi ci plan B wa. Moom président Macky Sall fas na yéene nag mobiliser waat APR. Racine Talla ci Le Quotidien ne moom président Macky Sall bu deful ñetteel bi mandat, ñun ñooy weñ loxoom mu def ko. Racine ci Las yéene kaay ne waaye bu mu fàtte ni géej waaye moom APR amatu fa, opposition bi suul na ko, yàq ko yaxeet. Vox Populi ne ma APR ci boppam fas nañ yéene jaay 1,5 million ci carte de membre, ay comité yu bees ñu daal di koy taxawal. Bés bi Le Jour ne mbaadu président Macky Sall ñetteel bi mandat la bëgg wala it a plan B, lu ci mënti am Macky ngay dem fu mu jëm. L'Enquête Quotidien nag ñetteel bi mandat day président Macky Sall bu ma yeboo ci moom ma teg ko ci suuf, ndax pression baa ngi jógee ci fu ne dal ci moom. Gaa yi fareeg moom ñi ngi génn di ko ñaan ñetteel bi mandat, askanu Sénégal naan ko bëgguñu. Booba day seenu coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Vrai Journal ne déggoo ma de, waaye ma ngay xar ñaar de. Mimi Touré moom daal dinay dem fa yàllaaxu, te demam gii gaa yaa ngi koy soofantal, waaye su ma doon ñoom duñu ko soofantal. Le Vrai Journal daal di may xamal ne Macky 2012 ña ngay fupp, ñoom it daal di xam le ni am na coalition bu yees bu ñu war a taxawal 2024. Boubacar Baldé, Parti socialiste, nay Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo amatul avenir. Walf Quotidien ne ma boobu day Ousmane Sonko ma nga soobu ci nemmeeku tuuram. Libération yéen kaay ne ma nemmeeku tuur boo xam ne cortège Ousmane Sonko bi ci boppam dañu koo daal di koj, ay tir grenade lacrymogène daal di jolli ca Joal. Moom jiital Pastef daal di xamal gendarme yi ni leen dama ni ngeen bàyyi li ngeen di def, su ngeen bëggee ngeen jàpp ma, su ngeen bëggee ngeen dóor ma, waaye lu ngeen mënti wax sama tournée bi moom faaw mu am. Déthié Fall ci yéen kaay bi daal di xam ne ni Macky Sall ci boppam moo war a xam ne réew mii moomu ko. Ñu nekk ñu ci royaume ba président Macky Sall lu ko neex mu tere. Vox Populi daal di xamle ni karawaanu Ousmane Sonko bi ca Joal dañu ko daal di gazé. Ousmane Sonko mer ba maar day taali, xamal leen ni nag li ma yoon may dama koy def ci réew mi, kenn mënuma koo tere. Xamal leen ni it ne leen ëllëg damay wéyal sama tournée bi, bu soobee Yàlla mënu leen ma ko tere. Moom président Macky Sall mi ngi waaj ay tournée économique, ay tournée yoo xam ne ay tournée politique la, mu daal di koy maquillé capp-cappal. Ngeen ne ma man Ousmane Sonko du ma amal ay tournée, mënta ne. Sonko ni gees ne gendarme yi, yéen ñii di ma gazé, xam leen ni nag yéenay defal promotion sama tournée bi. Booba réew maa ngi jëx-jëxi. Tribune yéene kaay ne collectif bi nga xam ne trahissez pas Baydi Seye la ñu daal di taxawal, ña ngay ñaxtu nag caxat-caxatee gi nu caxat-caxatee seenug suuf. Libération yéene kaay xamal ma ni Habib Niang ak ñamu àndal ci joxoñ baaraamuk tuuma, war leen nag joru plainte ngir association de malfaiteurs, waaye tam sàcc alalug ñoo xam ne waruñu ko woon jël. Tribune yéene kaay ne ma boobu day programme xëyub ndaw yi mi ngi daal di dox ci réewum Sénégal. Lu toll ci 65 000 ci xëy ñu daal di koy créer ci réew mi. Lu toll ci 10,007 lu tegtal 600 ndaw ñu daal di leen tàggat fii ci réewum Sénégal. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, daal di xamle ni 46 centre daal dinay am ci 46 département yëpp. Xale yi ñu daal di leen di tasaare ci eaux et forêt, waaye tam ci entretien stade yi ak yeneen. Xale yi ñu ngi leen di tàggat ci 3FPT, ca ANAMO, ca ONFPT, waaye tam DER jébbal leen lu toll ci 20 milliards. Tasaare nañ leen ci liggéeyu tali yi ak AGETIP ak Promoville ngir dëgg-dëgg ndaw yi mën a am xëy ci réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay ne ma boobu day gaayaa ngi ci defaru Njaasaan, ña nga ca liggéeyub nag ngaay mexe ndànk laata at wi di jeex dana door. Le Soleil ne ma Njaasaan kay ma ngay gërëm di yaakaar nag loo xam ne ñëwagul. Tribune yéen kaay ne ma ña nga xam ne ñoo nekk ci politique bi ca gàmmu Njaasaan gi ñaan nañ leen ñu àndi dal wàññi fitna fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay des média bi ne ma daanee la ak man ma daal di lay xamal ni 4 at la sëy ak soxnaam te amuñu bant. Baykat bii daal di jël soxnaam si daal di koy dóor bal mu daal di faatu ci saa si. Lu waral faatu gi? En tout cas Tribune yéen kaay mi ngi may xamal ne mbir mi daal ab crime passionnel la ak lu mën a am. Mbokk yi, nañu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Moom ñëpp xam nañ ne opposante la bu dee troisième mandat bi nga xam ne moom la président Macky Sall bëgg, wala moom la ñu njort ni moom la bëgg, wala ci lay dox. Moom nee na bu dee loolu neexul ba neex, moo njëkk samp ndëndëm ne mukk du fi amee. Loolu nangu na ko moom. Nee na président Macky Sall nag li ko war fu mu nekk te war koo def moo di wax fa dëgg neex Yàlla wàññi dépense yi nga xam ne wax fa dëgg neex Yàlla moom lañ ne nekk ci nguur gi, ndax fi ñu jëm daal wax fa dëgg dafay gën di metti. Yenn dépense yi nañ ko wàññi. Am na Touré Seck waxtaan ak Fatou Abdou Ndiaye ci démb fii nga xam ne moo di groupe des médias. Keneen ku wax moo di Mary Teuw Niane. Mary Teuw Niane tamit dafa gis ne kon président Macky Sall li ko war moo du mu lett askan wi baa mu firi leen ne damay bokk ci élection maanaam 2024, damay samp sama ndënd wala du ma ko samp. Nee na wax ji looloo ko mën a jeexal. Wiiri wiiri bee jaari ndaari bee yooyu yëpp warees naa mën a ñàkk nag. Na wax dëgg li nga xam ne moom moo ko tax a jóg, ndax président Macky Sall dafa war a wax publiquement ci kanamu ñëpp, gàddu micro yi, bu ko neexee mu dem RTS wala mu ñëw des médias fii ñu taalal ko suñu micro, mu def déclaration adresse à la nation, xamal leen ni duma bokk 2024. Loolu la Mary Teuw Niane di sàkku si ki nga xam ne rek moo di président Macky Sall. Crime passionnel la ñu ko tuddee sa Matam. 4 ans de mariage la ñu def, amuñu doom. Moom baykat bi nee nañ le cultivateur daal di sox bal jabaram, da ko dóor bal ci bopp bi mu daal di faatu. 4 at la ñu sëy, amuñu doom. Lan moo waral coow li?
Rek moo tax ñu
Lan moo waral coow li? Xam naa dinañ si ñëw ci biir tës ci 89.7 si kanam tuuti. El Hadj Ahmed Aïdara Mantulaay ci bundooy man ak Cheikh Sarr dama juum, dama juum. Mantulaay ci bundooy El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ah.
Waaw.
Waaw, Ahmed Aïdara laa wax. Ahmed Aïdara ñu ngi lay nuyu. Donc El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, Mantulaay ci bundooy, Cheikh Sarr Ahmad dinañ ñëw waxtaan ci li nga xam ne mooy njombe li am ci Matam googee. Collectif bi nga xam ne jëm ci mbirum suuf foofee sa Géejawaay, waayu Mamadou Fofana gi Mbay Ngaraaf.
May ma man jàmbaar saale si sax.
Moom nee na trahir ñu sunu papa ju baax jooju ndem si Yàlla si père Bay di Sëy.
Trahissez pas feu Baydi Seye.
Waaw, lu muy wax foofu?
Xam nga foofu, ba ñuy joxe suuf si, dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ leen fa jox su, notamment communes yi bien sûr. Projet bi mi ngi démarré ak ndem si Yàlla suñu papa ju baax jooju Baydi Seye, yal na ko Yàlla yërëm.
Nga ñaanal bu baax.
Mais xam nga luy wax.
Suuf oyof ci kawam.
Le président wax na ne nañ ko jox Baydi Seye, ndem si Yàlla si, pour ñëmu jëflanteel ñu mën leen di jox seeni terrain. Loolu la nit ñi dul nangu, ñu jël suuf sa naan dañuy def détournement d'objectif, ay ñaar ñetti nit bëgg ko séddoo, dem jël ko jox ko ñeneen.
Ñam moom terrain nañu jël suuf sa dem delloo ko seen borom, ku ci nekk jël la nga xam ne moom nga fa am. La nga diggaale ak mairie ba ñu jox la ko ba mu mat sëkk. Mais ay ñaar ñetti nit duñ fi jël suuf soo xam te ne nii koo xam ne dafa génn àdduna.
Bëgg kaa ki moom.
Bëgg kaa jël di ko aakimoo, loolu du fi am de.
Du fi amee.
Voilà.
Loolu xew xalaat trahison lay dur te du fi amee. Vox Populi dafa ñëw ci APR, waxuñu Benno Bokk Yaakaar de. APR fi mu nekk nii ñoo ngi ci yoonu 2024, yoonu 2024 la ñu ne, ndax nag nee nañu fu mu nekk nii dañuy relancer waat parti bi, yëngal yëngalaat. 1 million 500 ci ay carte la ñu fës ne wàcc si terrain daal di koy jaayaat. Carte de membre yi kon na bari. Loolu la yéene kaay bi dikk moom di Vox Populi. Sonko caravanam bi sa Joal, mu mel ni kon Ousmane Sonko caravanam bi gaa ñi dañoo dal ci kawam, sànni koy lacrymogène. Elage ah, jërëjëf waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay, merci waay. Le vrai journal dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar. Dafa mel ni kon jamono ji si ak njëxtal lañu ne seen safaax wittam fu mu nekk nii ci la ñu nekk. Daanaka kon Benno Bokk Yaakaar dee na. Yéenekaay bi Le vrai journal foofu la génn. Waaye ndax xam ngeen ne kon Seynabou Ndiaye Diakhaté mii bu ñu rombee 17 octobre tey jii, maanaam nekkam sa of nag dañu koy xoolaat, nekkam sa of nag dañu koy xoolaat. Dafa mel ni kon retraite lay gën a niru. Walf Quotidien dafa ñëw ci nemmeeku tour bu Ousmane Sonko. Jàppale ne kon dañ ko stoppé net. Moom nag dafa jàpp ne kon lu nji njàkk président Macky Sall moo di njàkk, moo làqu sa gannaaw, moo tax ñu sànni kay lacrymogène. Sud Quotidien nee na taxawal nag réseau bi nga xam ne moo ëmb maire yu opposition bi. Ousmane Sonko fu mu nekk la ñu teg sa kaw. Source A daal di ñëw ci Parti démocratique sénégalais divisé. Lan moo leen xar ñaar? Bokk na ca maanaam retrouvailles famille libérale bi, wala ñu dem wala rek ak Macky Sall, waaw, seen alliance ak opposition bi, wala ñu fexe ba ànd ak président Macky Sall. Ñii dañoo d'accord des ci opposition bi, ñee ne kon faw ñu ànd ak président Macky Sall, maanaam retrouvailles famille libérale. Loolu moo xar ñaar Parti démocratique sénégalais. Yéenekaay bi dikk na ci di Source A. Su Réew mi quotidien dafa ñëw ci sunu plat national bi, ceebu jën national bi nga xam ne sunu patrimoine la. Ne ñu sénégalais nag ni ñuy lekkee baaxul de, anam nga ñuy lekkee baaxul. Waaw, te nag li ñuy importé si ceeb bari na trop. Le quotidien dafa ñëw lu yëngu. Le quotidien dafa ñëw ah si ñun. Ah ceeb bi kon daf ñoo rax. Président Macky Sall fu mu nekk nii digganteem ak Aminata Touré, yaakaar naa ne kon sëy ba tas na. Àndandoo bi nag nee nañ àndandoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Fu mu nekk nii, fu mu nekk président Macky Sall jigéen ñaale nee nañu Ousmane Aminata Touré yi la teg bët, manu mayu leen dara. Yéenekaay bi dikk na ci Libération, dikk na ci benn convention entre ministère de développement communautaire pour jëndum soble ak pomme de terre. Mamadou.
Yow xam-xam dafa tënk ci ñoom.
Mais expert évaluateur loolu profession la.
Expert évaluateur.
Ah, bonne question.
Expert évaluateur.
Bàyyi leen nit ñi xam-xam.
Instant quotidien bu bees la.
Alim ku xam loo xamul rek.
Ah.
Moo la ëpp xam-xam.
Elias dina Mu tekki la ko.
Il faut ñu bàyyi yooyu. Waaw, wa fa loolu Yàlla moo ko ci alxuraan: wa fawqa di kulli ilmin alim. Xam-xam kenn du ci dingat nit. Kenn du ci dingat nit. Nga fekk ñu nangul ko ni jàng na lii, jàng na lii, jàng na lii rek.
Ci bopp.
Ba noppi amus koom. Bul ko miimale ci benn diplôme, parce que xam-xam moom minal mahdi ilal
Américain moom time is money la xam, moom xamul diplôme de. Américain moom liggéey rek la xam.
Waaye monsieur le ministre, doxalal.
Instant quotidien bu bees la nee na Alliance des forces du progrès, Alioune Sarr fu mu nekk nii la ñu jël teg ko ngir mu jiite AFP. Mooy AFP militant yu Foundiougne ak responsable. Donc instant quotidien bu bees la di leen jox information, nee na Alioune Sarr mi jëm ci waa AFP, moom la ñu bëgg a teg ci boppu AFP. Ñoom militant yi Foundiougne yi moom la ñu bëgg mu nekk ci boppu AFP. Les Échos dafa ñëw ci président Macky Sall fu mu nekk nii wàcc na si terrain bi. En temps bi jeex na, time is up wala over.
Naajo bi rek.
Macky Sall nee na président Macky Sall fu mu nekk 1 million 500 ci ay militants la bëgg. Direct News ñëw, ñu jeexalee Direct News. Ah, dafa ñëw ci masala mi nga xam ne tontuwaat na waa PASTEF ak ñi nga xam ne ñoom la àndal fi mu nekk nii. Nee na ku si mel nii Diallo Diop, Madieyna Mbodj, Jacques Habib Sy, Lassana Gagna Sakho, neexul ba neex, mais ña nga xam ne moom ay fëgg jaay lañu. Tey nga bëgg see defar lu yees manul ne, ndax ñii ñu si bëri tey jii Pastef la ñu teg bët, te waa Pastef nañu xam ne ñii ay fëgg jaay lañu. Ndax nag Jacques Habib Sy mii moom du exemple, du modèle, moom Massaly mooy wax ba tey. Kon nag bu demee Pastef wax fa dëgg ne Yàlla bett kenn. Lassana Gagny Sakho mi tudd nañu ko ci mbirum escroquerie foncière. Tey jii bu ne day dem it affaire am la. Nguuda Mbuub mi neexul ba neex, mais da doon nëbbatu, maskam feeñ na. Massaly nee na neexul ba neex, Ousmane Sonko bu fekkee dafay def nemmeeku tour.
Ñoom dinañ def ñoom it seen nemmeeku, wan leen kan moo dinañ def seen tournée, wan leen kan mooy Ousmane Sonko. Nee dina def tuuru Sénégal moom.
Birahim, en deux mots looy wax Massaly, en deux mots.
Man ngay laaj?
Waaw.
Ah, man de.
Deux mots.
En deux mots.
Jël nga mbiri El Hadj.
Tu es qui? Tu es qui?
Tu es qui? Bon, Massaly, Birahim nee na tu es qui, du man nag.
Déet, yaa ma tënk.
Dama la laaj.
Ci tënk ma laaj ko loolu.
Aywa, Alaaji, nañ dem.
Ñu doore ko kon ci tukki nemmeeku bu Ousmane Sonko doon def fële ci diwaanu Joal ni ki démb. Waaye tukki wa daa mujj bari lool ay finalement fitna, ndax way takk der yi dañoo gale tooke ci kawam. Moom nag président Macky Sall la tuumaal ni moo nekk ci ginnaaw loola. Aminata Touré wax na lu bëri démb ci groupe des médias ca Macky Sall ci réew mi ak yeneen ci xeemimteefam ci projet ci Assemblée nationale. Dañ ci dellu sat wax ci manifestation wu ñi nekk ci ginnaaw raay ci week-end bi. Li ñuy ñaawlu mooy yoon wu bon lool bi nga xam moo dox diggante marché Thiaroye ak autoroute à péage ak gare bu TER bi. La ñu bëgg mooy ñuy def. Bougane defoon na ko fi, ñun ko doo dem tefesu Mbuur, mu jógee Joal ñu Mbuur, ñun ko doo dugg ci tefes ga. Sénégalais bi njublangul, sàccul, deful lu ko lenn lu ñaaw, di dem ci ay militants. Ousmane Sonko kenn gëntu koo dëkk Joal parce que sénégalais la. Loolu teguwul fenn. Pourquoi ay lacrymogène ci kaw xale yi? Yow nga war a protéger nit ñi. Après kan moo joxe ordre pour ñu tas ndajem Ousmane Sonko? Ndaje dox dox na meeku. Mais politique, Ousmane Sonko politique lay def. Bu demul ci ay militants am seeti leen, kañ lay campagne? Kañ lay am ay militants? Du ñoom ñëpp kenn ko. Waaw, léegi wax leen ma objectif tournée économique président Macky Sall, lan moo ci laal économique? Wax leen ma tournée économique Macky Sall lu ci laal économique. Et ñu ni Ousmane Sonko doo dox, beneen homme politique du dox. Bu ñu taal réew mi, dañu bàyyi nit ñi am liberté dox dugg fu leen neex. Dina dem Joal, dina dem Casamance, dina dem Saint-Louis, dina dem Malicounda. Man bu fekk ñëw Malicounda, bu fekkoon doon tey jëlee dinaa bokk suñu koy gàttandu comme tout le monde. Xanaa du sénégalais? Waaye caaxaan baaxul waaye.
Alors Mamadou Fa.
Ah, nañu bàyyi bu ñu taal réew mi, waaye nañu bàyyi nit ñi dox. Politique day dox di campagne, di nemmeeku, di wax comme ñoom ni ñuy doxee, di nemmeeku, di wax. Luy lii?
Foofa na.
Yëfu tapet ak ragal moo am. Mais lan moo xew? Macky Sall barki démb doxantuwul Géejawaay gii?
Waaw.
Tranquillement.
Lu macc lu bañ koy macc.
Léegi Ousmane Sonko amul droit dem doxantu pour la ndax la xanaa Ousmane Sonko moom bokkul ci réew mi, du acteur politique war a mën a nemmeeku ay nitam ak yooyu. Xam nga lii day tax dañuy gën a def promotion waa ji, nit ñi dinañ ko gën a bëgg, nit ñi dinañ ko gën a dugal seeni xol.
Waaw.
Dinañ ko gën a jàpp parce que yii ñu koy teg di ko bang bangee. Ousmane Sonko bàyyi ko mu dem, bu wëree ba sonn day ñibbisiwaat këram rek toog. Après lan mooy problème? Yow la nga war a def mooy da lay dimbali tey nga xam lan moo tax ñii kat topp Ousmane Sonko, mais nga jéem a réajusté wu ci loolu. Moo gën ngay yónnee ay takk der, ay trouble à l'ordre public, bëgg a xëccoog moom, gaañ encore ay nit pour lan? Ci koo xam te ne nii citoyen la, am droit libre de tout mouvement, dem ak dikk. Mais war nañ ko bàyyi mu dem fu ko neex ci réew mi. Bougane Gueye Dany la démb, tey encore Ousmane Sonko, suba keneen lay doon. Pourquoi loolu? Kenn du pousse, kenn du passe, kenn du am droit pour génn taal sa oto sax dem sa yoon. Te démb Macky Sall barki démb mi ngi jóge fii Géejawaay, saafoon teg nit ñi dem tranquillement, kenn sànniwu ko xeer, kenn wax ko dara, takk der topp ko, dara topp ko. Pourquoi ñu bëgg a mobiliser nos forces de défense et de sécurité ci kaw benn nit pour di ko buntu xatal ak yooyu? Loolu mooy lan? Nañ bàyyi jàmbur doxal waay.
ñu renforcer Bi ñu ngi gis yenn ci ay image foofee sa Mbuur, loo xam ne dara mënu see juddoo, Birahim.
Mais xam nga, en fait, ce qui peut être à l'origine ci li ñu woowee trouble à l'ordre public, xam nga, trouble à l'ordre public day fekk mu am ñaar yu taxaw, ñaari éléments yu taxaw. Mooy ka fa nekk ne mu fay def waru ko fa def, te loolu day am benn arrêté bu dee ci préfet lay jóge, wala loo xamee ni ministre de l'Intérieur ci boppam mooy naa ni kenn amul sañ-sañ sur tout le territoire national def rassemblement. Te jàpp naa ni génnewuñu fi interdiction de rassemblement, amu fi arrêté. Bu ñu demee nag ne ni amoo sañ-sañu ànd ak ay nit ñëw doxantu seet si ay nit. Mais je l'ai dit sànq, Yàlla moo def bu génnee moom kenn, lu mu néew néew dina am 10 nit yu ko topp.
Yàlla la.
Loolu mbiru Yàlla la, kenn mën ci dara. Macky Sall bu génnee, Lu mu néew néew dina am 10 nit yu bu ñu ko xàmmee dañ naan Macky ngi ne la, dinañ dem taxaw jàkkaarloog moom.
Waaw.
Bougane Gueye Dany, Yàlla moo def loolu. Ce sont des gens yoo xamee ni, mais Mambay, yow mii di journaliste, am na ñoo xam ne da ngay dem tey ci yenn ci ay bërëb, mais ay nit dinañ ñëw wër la. Ñaata yoon ñun ñii di nga dugg taxaw ci marché, ñu ne Birahima ngi ne la, wala Mansour ngi ne la, di nga gis ñaari nit ñett ñu ñëw ci yow ne la man dag maa neex, nangam nangam, laaj sa numéro téléphone.
Ay kilifa ñëw nuyu la. Parce que ak yow.
Tu n'y peux absolument rien, ndax Yàlla moo ko def ci nit ki. Xam nga lan moo ci am? Gis nga, indi trouble, c'est pas parce que man dama génn que maa indi trouble. Yow mi ñëw fekk si ma, indi say takk der, avant may ñëw sax nga teg fa rangale fa.
Parfois yaa andi problème.
Je l'ai dit, j'étais à Mbour hier, nekk sur la route de Joal, dama taxaw sama oto, li ma romb ci ay auto gendarme ci sama kanam, j'ai presque dama mujj fay sama oto di xaar ñu romb, tellement dañoo bëri. Lu ko fi jar? Moi, c'est la seule question: est-ce que jar na ko?
Loolu question la. Ñu waxtaanee kon wàllu politique ba tey ak Aminata Touré ma nga xam ne moo nekkoon ganu des médias ci démb ci dibéer ji, jàkkaarloo woon ak Fatou Abdou Ndiaye. Ponk yu bari jot nañu ko fa waxtaanee, bokk na ci troisième mandat bi, budget ba ñu yóbboon sa Assemblée nationale, loi ba mu proposé sa pencum ndawi réew ma. Ñu ànd Cheikh Alassane Baldé.
Lu ko dalee ci proposition de loi bi mu dugal ci assemblée, jaaree ko ci ñetteelu mandat bi, waaye budget Sénégal ak li nga xamante ni moo ñu gën a yaxanal gafagay réew mi. Aminata Touré nag daal di àddu ci ay ponk yi nga xam ne jamono ji moo nekk actualité ci entretien bu mu jagleel groupe des médias.
Conviction yi may wax ni dara bettu ko ci, dara bettu ko ci, parce que wax naa ko ko fa ma ko war a wax, fa ma ko war a waxee. Loi yi nga xam ne moo mën a avancer loo suñu démocratie, parce que affaire njaboot dafa commencé ñu daf ñoo commencé sonal. Ma nga tàmbalee déjà ca Karim Wade, voilà, dugg ci ay procès, ensuite goro nangam nangam et cetera. Yooyu yëpp xëy na dañu soxla loi bu ko encadré.
Ci boobule budget sax moom mu jàpp ne nag 6400 milliards yi dafa jéggi dayoo.
Xool li ñuy mobiliser, parce que annoncé ak mobiliser du benn. Loolu aussi moo tax ñuy def li ñu tuddee loi de finances rectificative. Voilà, parce que la ngay annoncé ak la ngay indi, la ngay mobiliser ak na nga koy dépensé, ci laa ne woon na du benn. Mais bon, budget baa ngi yëg, mais nañu xool est-ce que yokkute budget bi dana indi yokkute sénégalais yi. Loolu mooy wax ji. Voilà, mais nañu dagg les coûts, à commencer par les coûts de la présidence. Loolu moom ci lu ñuy xool la. Ci lu ñuy, voilà, président, ni ma ko waxee, na cortège bi wàññeeku, voilà, na voyage yi wàññeeku, na yooyu yëpp wàññeeku.
Il voyage trop, il voyage trop.
Non, ak kooku awma ci commentaire.
Ci wàllu googu sax muy sàkku ci njiitu réew mi nag mu daal di wàññi bépp dépense prestige ñeel boppam laata mu koy digal ñi nga xam ne mooy ministre yi ak yenn ci ay directeurs généraux.
Est-ce que yokkute budget bi dana indi yokkute sénégalais yi? Tubaab naan charité ordonnée commence par soi-même. Li ma bëgg a gis mooy président déjà ci coût présidence bi ñu dagg ci lu bare bare bare.
Ah oui.
Bon, nee na dañuy louer oto yi. Mais même cortège am moom na ko wàññi bu baax a baax.
Ah oui.
Waaw, na ko wàññi bu baax a baax. Kooku aussi ci coût yi lay bokk yi ñuy dagg.
Moom leen xam ne nag tey la gën a taxaw laxasaayu ngir liggéeyal réew mi, ndax loolee dong ko ñor te loolu it moo ko tax a jóg.
Ñu waxtaane ba tey Aminata Touré, waxtaan wu sekk ak Fatou Abdou Ndiaye, moom jëm àdduna jëmale ci amnistie bu Karim Meïssa Wade. Nee na mbiri ay dil la rek, dil la ci diggante Parti démocratique ak waa APR, moom président Macky Sall, ndax li ko yitteel mooy 400 000 voix yi nga xam ne Parti démocratique Sénégal am na ko, mu bëgg ko téye. Ay kàddoom la ñuy teewlu, moo Aminata Touré.
De tout ça ne diw topp nañ la 185 milliards, voilà. Ba léegi nag ñuy seet ay arrangement politique, parce que soxna si, ce qui se joue mooy 400 000 voix yi nga xam ne PDS am na ko. Loolu ci nekk juboo ba mooy seet, voilà, 400 000 voix yi PDS am, bu ñu ko yokkee ci li Benno Bokk Yaakaar am, xëy na mën nañoo jàll. Loolu sax du calcul bu baax ci sama gis-gis, parce que électeurs yi kenn moomu leen, électeurs yi kenn moomu leen. Donc vraiment man mënuma wote boobu lool, parce que man maa fa ne woon, voilà, dama ko assumer aussi.
Ayca Birahim mu ngoog, nee na dil la diggante PDS ak APR ak Macky Sall jëm ci amnistie bu Karim Meïssa Wade.
Waaw, mu ne lan? Waa Macky Sall 400 000 voix wu PDS lay lijjanti.
400 000 voix yi PDS la bëgg récupérer, moom la teg bët.
Waaw, PDS ñàkk ñu fayda kon. PDS dañ ñàkk fayda. Est-ce que PDS ñàkk nañu fayda au point 2000 Abdoulaye Wade nekk président de la République ba 2012 mu am xëccoo bu am digganteem ak Macky Sall ci boori 2009, kooku ngeen ba nekk président de la République, Aminata Touré mii nekk ministre de la Justice.
Ñu jël Karim Wade dugal ci kaso bi. PDS kon ñu ñàkk fayda bu ñu jëlee seeni 400 000 voix yooyu ñuy wax pour ñëw jébbal ko Macky Sall ci prétexte su deal wala yooyu. Moi, je ne pense pas à un deal ci côté boobu. Xam nga deal buy am lan lay doon? Man Macky Sall, président de la République du Sénégal, bii mooy sama deuxième mandat. Constitution nee na nul n'a le droit de faire plus de deux mandats consécutifs. Xanaa beneen deal bi am mooy xam mooy lan? Man Macky Sall naa wut benn plan B wala benn dauphin. Kan lay doon? Karim Wade bi may amnistie. Loolu mën naa ko jàpp. Mais pour PDS jël 400 000 voix, waa léegi 400 000 voix yooyu, man peut-être mën naa voter pour PDS, yow nga voter pour PDS, parce que Aminata Touré wax na ko, wala diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade am na lu ñuy négocier. Man ma jël sama carte ne ni graaw naa ko dem voter li ji Macky Sall. Si je veux pas voter pour Macky Sall ou si je veux pas voter pour Benno Bokk Yaakaar ou l'APR ou le candidat de l'APR, ce n'est pas parce que Abdoulaye Wade le veut, mais c'est parce que moi en tant que militant wala moi en tant que citoyen sénégalais, j'ai ma carte te man maa am sañ-sañu joxe sama carte fu ma neex. Deal mënuma jàpp ni deal ci li mu ko waxee nii bokk ni deal am na ci wutum amnistie wu Karim Wade wala amnistie wu fee yi dugal Karim Wade ci jafe-jafe, dugal ci Khalifa Sall ci jafe-jafe. PDS, comme je l'ai dit, ñàkk ñu fayda boobu.
Ayca, ñàkk ñu fayda boobee, le député du peuple, ban jàngat nga ciy def ci kàddu yi Aminata Touré?
Deal yi moom judduwul après élection yi. Deal yi moom, bu fekkee am na deal yu ñu nas laata élection yi la, kon moom ci deal bi la bokkoon, ndax moo jiite liste Benno Bokk Yaakaar, jiite deal bi. Mu ne mootu la naan ci kaas bi la toj kaas bi. Ah oui, deal amul après élection yi. Mimi bu mu jàppee Sénégal yi ñu yeewul wala ñuy xalaat. Voilà, man su ma ko doon conseil, dama ko naan xoola, parle bien, peu et bien, mu ngi koy waxee peu et bien. Voilà.
Tuuti wax, jëf lu bari.
Wax tuuti, jëf lu bari quoi. Parce que fi mu nekk nii Mimi mënut fexe fexe.
Bàyyi si ñi ngay def ñu.
Première journée Ligue 1, les Cadors ah assure l'essentiel, le Jaraaf ba dafa nërmeelu ci ubbite gi.
Non, dafa def match nul nag, zéro but partout.
Waaw, del wax de, del wax de. Luñ ci mën a jàpp ci Ligue 1 bi?
Waaw, jàppal ni kon démb nag Génération Foot, gannaaw ba mu amee ndam nag ci kaw AS Pikine 2 ball ci dara, moom sax waxtu wi moo nekk gum nag ci boppu championnat bi, am ñetti poñ, tolloo ki poñ ak ñi di waa Dakar Sacré-Cœur nga xam ne dañoo daan Jàmbaar bu Saly 2 ball ci 1. Dakar Sacré-Cœur sax waxtu wi moo nekk si ñaareelu place bi. Champion en titre bi di Casa Sports moom tamit ca Aline Sitoé Diatta dafa dalal CNEPS Excellence bu Thiès, daan ko 1 bal ci dara. Promu bi di Stade de Mbour moo daan Guédiawaye FC 1 bal ci dara. Teungueth FC moom tamit dafa daan ñii di waa AS Douane ca Stade Ngalandou Diouf 1 bal ci dara. Jaraaf bu Ndakaaru moom ak Sonacos dañoo def match nul, zéro but partout. En tout cas mu nekk nag déception suñu xoolee contenu match bi ak taxawaayam, bu ñu sukkandikoo ci coach bu Jaraaf bu Ndakaaru du Youssouf Dabo, moom daal mi xam ne nag Jaraaf moom titre bi lay visé. Ci beneen wàll ba, Sidaat Sarr gis ne nag point bu am solo lañ jëlee kon ci Iba Mar Diop seen diggante ak Jaraaf bu Ndakaaru. Ñu teewlu seen kàddu, kii di Youssouf Dabo ak Sidaat Sarr.
Que bu ñu bëggee installer vraiment suñu jeu, ñu am qualité sur les sorties de balle. Mais tey aussi départ plan bi, c'était fixer adversaire bi ci zone intérieure bi pour après dem trouver joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci côté bi. Après, de par leur qualité, ñu mën a def différence yi pour indi balle bi dans la boîte. Sur la durée, dinañ améliorer parce que groupe bi am na qualité, il y a le potentiel qui est là et voilà. Te bi aussi, c'est dem dugal ay but, c'est pas que téye bal bi di wëndeelu. Finalité bi, c'est pour dem dugal ay but. Tey am nañu ay occasion, manqué nañu efficacité, loolu dinañ ko.